Mu ngi nii.
Léegi nag fii mooy Sénégal.
Mooy dimbali nga woo ko.
Woo ko.
Man fii ba États-Unis, ba partout dans le monde.
Dëgg la.
Nee nañ su ma ñëwul, émission bi du ala daw.
Voilà.
Dëgg la, loolu moom dëgg la moom.
Loolu moom.
Xorom si moom yow la moom.
Jeudi bi nee nañ ma am na ku ma ne damaa gis ba nga wootee ba wax li ngay wax ba pare ba raccroché.
Waaw.
Ci la zappé.
Waaw, dëgg la.
Ne Adus ñëwul.
Ah, Adus nag, ah, léegi ñun ñaar dañoo ñàkk xorom daal maanaam.
Lii la ñuy wax di Ma kii.
Déet.
Ah.
Loolu Yàlla dafa dogal nii.
Du wax lu baax.
Sénégal maa téye, maa ko téye.
Waaw, dëgg la.
Parce que les gens parlent de moi.
Waaw.
Waaye ma jaaxal mooy yow jeudi ak vendredi. Mais Mais waa Pastef yow.
Man nañu ñàbb.
Benn jaar ñun la ñuy seetaan.
Waaw, voilà.
Ñun ñoo leen jox matière kii lañu jàpp.
Waaw.
Ŋàbb ko.
Mu defati.
Gàbb ba. C'est-à-dire damaa wax li may wax bay chuter.
Waaw.
Ne je retire les propos.
Waaw.
Ñoo am ngeen dëgg.
Waaw.
Donc ce n'est pas Sabassy Faye.
Waaw.
Diw la.
Waaw.
Yaa xam.
Moment bi may retirer sama propos, ñu dagg ko, dindi ko. Bàyyi xoolal bi may wax naan Sabassy Faye la di argumenté.
Wallaahi.
Waaw, def si ay plateau.
Def ci ay plateau, toog nag seen plateau. Xam nga Ablaye, xam nga Ablaye Wade da daan wax naan qu'on parle de toi en bon et en mauvais.
Wallaay. Ndeysaan. Waaw.
L'important, c'est qu'on parle de toi.
Waaw, bien sûr.
Parce que nag ku tekkiwul dara cim réew, Duñ wax ci yow.
Ñu wax ci yow dara.
Dëgg la.
Kii groupe Kenkeliba lu ne lañ koy yekk.
Kenkeliba mooy banati.
Mooy groupe bu ñu bokk bu Mortala Gaye ba.
Bu fa may geere gaay.
Xoolal kii.
Man lan?
Groupe bee dàq ci groupe bi.
Groupe boobu ay Pastef rek a fa ne.
Moo tax maa ngi nuyu waa groupe Kenkeliba.
Non, man léegi man léegi ma dugg fa.
Waaw.
Raaj.
Raaj, waaw.
Waaw, yow léegi ñu door la yàlla.
Léegi doo ma
Yaa comprendre? Moo tax maa ngi leen di nuyu, mais Khalil Mbaye.
Khalil Mbaye.
Du may nit wax. Kii lay defanteel.
Waaw, waaye léegi nee na ma yaay suñu bàjjen.
Mooy yaay suñu bàjjen.
Ma ne ko duma leen bàyyi de.
Docteur Faye laa yërëm. Xojaa nekk ci wet bi.
Waaw kay.
Raag bu métti.
Non, raag la kay.
Métti métti.
Kenkeliba kay.
Kenkeliba.
Donc loolu mooy nekk groupe Kenkeliba.
Waaw.
Maintenant nag dañuy sant Yàlla parce que Aïssatou, man su ma bëggee déglu une analyse pointue, te li may wax lu bari, damay dem BD Actu.
Ah oui, il faut
Ndeysaan.
Parce que aussi, au-delà de YouTube, il y a le TikTok. Damay toog di déglu des fois yi may wax. Xam nga su doon fay droit d'auteur, dinaa ko fay lu bari.
Ndeysaan.
Parce que dama fay root.
Ndeysaan.
Waaw.
Damay root ci analyse.
Man mii chaque jour ma déglu ko.
Dëgg, parce que damay bëgg xam réellement ban position à avoir.
Ndeysaan.
Yow tamit day naqari rek, mais dama lay déglu.
Ak bëri ay kii boo man dama koy woo pour am ay information.
Xam nga yéen ñaar, soo leen dégloo, soo boolee, soo defee seen pied bi am lu taxaw.
Waaw kay.
Dëgg la.
C'est-à-dire man Sénégal, j'aime écouter les dames.
Caaxaan ñu de. Ba ay caaxaan ka.
Parce que dame du caaxaan. Parce que du jël addunaam di ko asaaloo. Jigéen moo dul Jigéen moo dul sànni addunaam di asaaloo addunaam.
Musu ko def. Dëgg la, loo tax Déggul ci.
Maintenant nag.
Ñun duñ ko.
Maintenant nag.
Waaw, ñu amuñu dara.
Nit ku dëggu.
Yàlla Aïssatou.
Sénégal gii, nit ku dëggu day tas yaakaar.
Dëgg la.
Fenkat moom la ñuy gëm.
Dëgg la, loolu de la.
Sénégal loolu fi am.
Boo dàqee fen.
C'est-à-dire sooy fen, nit ñi gëm la. Soo leen waxee dëgg, ñu ne tas na suñu yaakaar.
Dëgg la.
Loolu mooy Sénégal.
Moo tax Sénégal dina méttee.
Donc yéen dina yéen ñii, pour nit ñi déglu leen, parce que da ngeen a dëggu. Parce que da ngeen di tas yaakaaru nit ñi. Parce que da nga leen di wax dëgg te da ngeen a dëggu.
Dëgg la.
Maintenant ki nga xam ne du tas seen yaakaar mooy ki nga xam ne daf leen di géntuloo, naan leen compte bi am na 1000 milliards. Yaa ngi comprendre?
Wallaay.
Naan leen détourné nañ 94 milliards. Naan leen def nañ nangam, sàcc nañ alalu réew mi. Yooyu ñu bëgg dégg mooy maanaam dañuy Sénégalais yi dañoo bëgg ku leen di fen.
Waaw, rapport
Sénégalais yi dañoo bëgg ku leen di fen.
Loolu dëgg la.
Te lu fen bi gën a rëy nag,
Waaw.
Ñu gëm ko.
Ñu gën laa gëm.
Wallaay, dëgg la de, Adus.
Est-ce que tu comprends?
Waay.
Mais yéen ñii toog nag seen télé di génne dëgg naan xulul xaq wala kaanal mu ren, da ngeen di tas yaakaar. Moo tax di ngeen wéet nag ci commencement bi, mais à la fin Sénégalais yi dinañ leen fekk si.
Dëgg la. Mooy li ñu dal. Mooy li ñu dal nii, dëgg la.
Parce que démb da ngeen doon làqatu.
Wallaay, dëgg la.
Tey da ngeen a fës.
Waaw, dëgg la de.
Parce que démb wéetoon ngeen lool.
Sax lool sax.
Tey da ngeen a fës. Moo tax lu baax ci Sénégal wala lu baax ci àdduna, jigéen la. Lu bon nag góor la.
Dëgg la.
Parce que góor yi ñooy fen, ñooy fen nit ñi.
Dëgg la.
Nañ ma baal àq góor ñi, nañ ma baal de, bu ma kenn dóor nag.
Dina nga am.
Xam nga lu tax ma wax la? Xam nga lu tax ma wax la, Binta?
Waaw.
Ñun dañuy révélo ba takk soxna.
Dëgg la.
Waaw, bilaay ndeysaan.
Dañ leen di nax yéen.
Dëgg la.
Te géntuloo leen.
Dëgg la.
Ba takk ñu.
Ba takk leen.
Dëgg la.
Suñu takkee génn suñu jikko mooy dañ leen di géntuloo. Góor day géntuloo.
Dëgg la, faire Absolument.
Jigéen day dox dëgg.
Dëgg la.
Donc voici la différence entre ñun ak ñeneen ñi. Moo tax.
Commencement bi dafay metti. Metti woon na ba tey il faut tey sénégalais yi accès. Moo tax dañ leen di gërëm, yéen jigéen ñi nekk ci espace médiatique bi. Nekk nag taxawee taxawaayu dëgg. Waxuma la taxawaayu farparloo de, taxawaayu dëgg. Maanaam xoolu leen poos.
Déedéet.
Xam nga ñiy toog ci plateau di analyser te li ñuy analyser, wallaahi gëmuñu ci dara.
Dëgg la.
Xam nga lu ñu ciy xaar? Lañ leen di yónnee ñu koy dugal seen biir poos.
Dëgg la.
Parce que bëgg nañ ci oto yi rafet yi. Man dégg naa ci ay jigéen yoo xamante ne nee nañ dañuy nguuru. Te ay journaliste lañ.
Feeñ na.
Te journaliste nag du wax damay nguuru.
Mukk si àdduna.
Journaliste bu wax damay nguuru rek, nekkatoo journalisme.
Nekkatul journaliste.
Dëgg la de.
Defatoo journalisme.
Déedéet.
Yaa ngi def leneen. Yaa ngi def propagande.
Non, man si ñi laa gis ma journaliste yoo xam ne léegi da ngay gis ñu taxaw naan bu te nañ journaliste ñu bu su génne ñu naan waaw non kii sa kii yàlla na gudd fan.
Wallaay.
Waaw.
Ah, ak naan bu dama ko bëgg.
Ah, di jooy.
Di jooy.
Journaliste.
Non, man dama si Non, man
Xam nga Aïssatou, seen métier bi yéen a ko jàng, mais y a l'information, y a propagande. Yéen, vous êtes dans l'information juste et vrai, mais vous êtes dans l'analyse de l'information.
Absolument.
Mais eux, ils sont dans la propagande de l'information ou bien dans la propagande d'une personne. Bokkul. Public ak BD ak tube bokkul ak ñeneen ñi li ñuy def. Ñeneen ñi nag dañuy jaay seen nit, dañuy jaay seen produit parce que ils attendent quelque chose en retour. Yéen li ngeen di xaar mooy waaw góoru askan bi, waaw góoru population bu Sénégal ngeen di xaar.
Dëgg la.
Kuy xaar waaw góoru population Sénégal nag mooy ki nekk ci dëgg. Dëgg nag dina nekk ci suuf di yéeg escalier bi, fenn jël ascenseur, mais dëgg koy njëkk, moo koy njëkk àgg au sommet.
Te xam nga Ousmane Sonko dafa ñëw ne Télé classique yeeg les médias classiques duñ dara.
Waaw. Voilà.
Bu ko defee nag ñëpp daal di daw ci réseau yi. Teg seen table. Ñoom ñëpp def seen bopp journaliste. Seen journalisme nag mi ngi exister à travers les médias classiques.
Voilà.
Parce que ñun médias classiques yi, télé yi, rajo yi, lu ñuy wax, ñoom le lendemain seen plateau loolu la ñuy jël di ci waxtaan. Maanaam bu média classique amul woon, kon ñoom du ñu mën a exister.
Très bien.
Parce que du ñu am sujet de discussion. Donc dem nañu ba ci biir bi ñuy commencé, Sonko bi muy soog a ñëw, gis nga nu ñu amee woon doole. Mais léegi comme Sonko dem na ba ci biir, xam ne ñii mënaluñu ko dara. Média classique yi ñu doon jéem a rey.
C'est vrai.
Ñu ngi leen di jéem a indiwaat au devant de la scène.
Oui.
Lu ñu njëkk a def, dañu wax dañuy boycotter groupe Futurs Médias.
Ñoom ñu delluwaat.
Temps yi gis nga leen ñoom ñëpp ñu dellu fa.
Ñoom ñëpp ñu daw.
Ñoom ñëpp daw nañu foofu.
Waaw, dugg.
Parce que xam nañu les chaînes YouTube lii yii mënuñu daaneel média classique.
Déedéet, ba pare ñoom seen chaîne yi daan nañu, ñoom seen propre chaîne daan nañu.
Ku ko jéemoon, ah. C'est waaw, voilà.
Seen chaîne yi.
Seen chaîne yi daanu nañu.
Waaw.
Moom xam na ne ki ko waxoon xam na ne loolu munta ne.
Dëgg la.
Moo tax delluwaat na ginnaaw.
Oui.
Tey booy seetaan si YouTube, chaîne yi nga xamante ne ñoom ñoo gënoon nekk plus en vue, di leen xalamal ñoom, di leen wax ñoom li ñu bëgg.
Ñu ngi par terre.
Waaw, di saaga ñi nga xamante ne ñooy journaliste yi demoon jàngi journalisme.
Wallaay, di saaga Wallaay.
Xam lan mooy information.
Wallaay.
Xam par où commencer et par où terminer. Tey jii ñoom ñëpp delluwaat nañu ginnaaw parce que xam nañu loolu ñuy def.
Wallaay.
Du amul contenu en fait.
Déedéet.
Toog di saaga nit rek.
Waaw.
Nga xëy suba Aïssatou ne wax lii ci Sonko, nga teg Aïssatou saaga ko de midi à 14 heures. Mais bu yàggee yow après yow day sa bopp da ngay soof. Da ngay kaddu parce que doo am contenu.
Waaw, da ngay soof,